Jërë ngeen jëf. Sëll bu ndaw tey lay dellu ca gétt ga ba mu mujjee ca cin la. Ama Baldé ca tribunal flagrant délit. Enquête nañu Ama Baldé nooyeetul. Violence, voie de fait à agent, loolee la ko yoon di toppee. Mu war cee jàkkaarloo ak juge bi. Weer ba 3 ati kaso, yéenekaay bi nañu mën na ko caa fekk, ndax li taral yëf yi, enquête nañu moo di kilifay police bi ñoo nangul ku leen ñaan njekk. Réew mi Quotidien nañu Ama Baldé mi ngi ci guuta, Ama risque gros. Li ñu koy toppee lu ne mën na ko caa fekk. Sunu lamb ne ko ci ñeenti mbir la mbirum Ama Baldé mën a mujj. Benn bi moo di peine ferme, maanaam ñu tëj ko ràpp ci kaso bi, wala ñu sursis ko, baa ñu alamaan ko, wala ñu avertise ko, maanaam jox ko avertissement. Waa sport nañu ëllëgu Ama Baldé ma nga ca loxoy yoon. Dem bi Ama Baldé mi ngi ci L'Observateur. Ubbi leen yéenekaay bi. Jamono ji journal yu bëri xëyee xool fan la Ama Baldé di mujje, gars yi Alioune Badara Fall ñoom dañoo xooli fan la njëkke. Dem Pikine gëmu dëkk, daje fa ak ñi tuddee seen boppi dofi Ama yi, di ñi nga xam ne ay fans la ñuy dof ci Ama Baldé. Benn waaye nga ci bu ñu naan filu nettali na Alassane Anne bu L'Observateur li dugal Ama Baldé ci bëre ak la ca mag ja Papa Baldé waxoon ci moom. Turu sël bu ndaw ak fa mu jóge, filu ne waa L'Observateur suñu papa bu ndaw moo ko ko tuddee, ndax Ama Baldé ba muy doon xale lu ne mënoon na koo ñàkk ba mu des ndékki. Su mosaana xëy joxuñu ko ndékki, fa mu taxaw lay taxaw di yuuxu ak i baqataam. Benn bis suñu papa jooje gis ko, ca la ko tuddee sël. Waa ji ne Ama Baldé dafa mas a ragal jigéen, bu masaana gis ay xale jigéen day daw, boo ko mayee gel nu mu ci génnee lay seet. Daana fekk xaritam yuy xeex, mu nangu xeex bi ci ñoom, xeexal leen ko. Moom xeexkat bi L'Observateur xëy ñu fàttali ne ma nga jëm ca kanamu juge ba tey jii ci àjjuma ji. Bàyyi jiitle ja di Double Less nañu ay doomi boppam dootuñu demati ci face à face. Wax jaa ngi ci grand place. Double Less nañu muy Balla Gaye 2 di Sa Thiès, bépp promoteur bu tëggati làmb woo leen ci ay face à face, xamal ne duñu fa dem ndax loolee ay caaxaan la. Lii dëgg tey dëgg, Mouhamadou Mbodj bu Forum Civil nee nañu ci Sud Quotidien moo di yàq ak yorin mu bon ci réew mi, di mauvaise gestion, dara saxala ko fi lu dul sëriñ si ñu dul wax dëgg, di leen neexal ak bëgg lu leen neex ak di bëgg di neexal ñi lay jàppal tànk ci wàllu politique. Gars yi Sud Quotidien ñoo ko woo téléphone ngir waxtaan ak moom ci rapport inspection générale d'État ak bu Cour des comptes. Walf Fadjri nañu magistrat Cour des comptes yi wax nañu ak Khalifa Sall, meerum Dakar, ne dafa mi taxe yoo xam ne nee nañu da ko doon encaissé te waru ko, ndax fa mu ko wékkoon ba koy encaissé yoon nanguwu ko, ba moo waral magistrat Cour des comptes yi sàkku ci moom Khalifa Sall mu dakkal ko. Observateur nañu moom Khalifa Sall, Macky Sall mi ngi sàkku ci moom mu wàllu ko, dimbali ko ba yoon wi dox ci diggante l'hôpital Abass Ndao ak Mermoz ñu def fa ay lamp, ne ni mu lëndëmee ëpp na. Li ëpp bay bëgg a tuur, li ëpp bay bëgg a tuur mi ngi ci Le Quotidien. Ubbi leen yéenekaay bi. Coowal cité Tobago miirub aéroport baak coow la ca am, Pape Mayel Diop, njiital agence des aéroports du Sénégal, seetal ko ci du yomb. Journal bi nañu ab leetar bu mu bind chef de bureau des domaines de Ngor Almadies ak Grand Dakar, moom Pape Mayel Diop, leetar boobee mi ngi ko ko bindoon 14 ci weeru avril atum 2005, di ko ca wax ne mën nañoo tabax ay bâtiment ci pàkk bii di titre foncier 4407 DG nekk ci wetu aéroport bi, waaye guddaayu miir bi bu mu romb 7 mètre. Yéenekaay bi nañu Pape Mayel Diop loolee mu wax ca leetar ba ak la am ca barab ba dafa mel ne yàlla ak yàlla, ne waxuma la miiri 7 mètres, waaye gis nañu fa ay R+3. Pape Mayel Diop ne ñu ci yéenekaay bi loolee bokkewul dara ak cité Tobago. Yéenekaay bi nañu ci agence des aéroports du Sénégal ba gaa yi yégee leetar boobee Pape Mayel Diop bind, moom la ñuy waxtaanee ca kër ga, lu ne ñoo ngi ko fay rumandaat. Ñu daal ci populaire xooli fa li leer nañ ñi ca pont bu Kër Massar. Yéenekaay bi nañu accident bu doy waar moo fa am, benn conteneur moo daanu ca pont bu Kër Massar, faat fa ñaari.